Jërë ngeen jëf mbokk ak xaritu internet yi ñuy suivre ci différentes plateformes yi. Am nañu mbégte bu baax tey ñu ngi biir Subatel Music. Li ñu fi indi nag moom mooy des artistes très connus au Sénégal. Ñoom ñoo wootee génne single bu bees tàq. Donc gis ngeen ko noonu, les images parlent d'elles-mêmes. Moo xam mu ngi Pape Diouf ak sunu grand Bakane Seck. Donc ñoom la ñu fekk ci biir Subatel ngir ñu présenter ñu lu bees tàq. En disant lu bees tàq, moom mooy single bu bees bi. Bakane, maa ngi lay bàyyi nga nuyoo, nga wax ñu tey lan nga yëg ci defaat duo ak artiste bu mel ni Pape Diouf.
Waaw rek, gannaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi, sant waa Sénégal ñëpp, di profité di baalu ak ñëpp ci bés bi ñu jógee, tabaski bi, di kër kilifa diine yi, kilifa aada yi, sunu mbokk, sunu nawle artistes yëpp ñi nekk ci Sénégal ak ñi nekk bitim réew. Rawatina yéen presse bi aussi tamit, ñu leen di baalu àq bu baax, ndax yéen a ngi liggéey liggéey bu am solo ci àdduna bi, donc ci les musiciens ak ci néew ju doole yi ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Donc je pense que ne nekk tey moom bés boo xam ne single bi waroon na génn depuis avant tabaski. Yàlla def nag ñibbisi moo woon, maam blocage fële ci Londres. Donc bi ma egsee nag mooy jot na. Moo tax ñu tuddee ko lu bees a bees. Donc lu bees a bees nag moom loolu wax la. Donc comme li may wax comme d'habitude rek, sama diggante ak Pape moom nekkatul loo xam ne lu ñuy waxtaanee la, ndax lu ëpp bientôt 30 ans du benn at, 30 at bientôt nekkul benn at. Boobu sama doom yi ànd ak man, ñoom Kaaw, Taala, Bada juddooguñu. Donc à travers sama benn doomu nijaay bu ñuy wax Seex Jabaay. Donc ànd boobu dëgg la. Morceau bi ñu am ay fans yoo xam ne que ay xarit lañ, ay am di jàmm lañ, ay doomi ndey lañ. Donc mu nekk benn morceau boo xam ne dañ koo liggéey nag liggéey bu am solo, ànd ceeg orchestre Pape Diouf. Donc par may profité di nuyu chef d'orchestre bi Souleymane aussi tamit, liggéey na ci liggéey bu am solo, parce que en général sooy gis suñuy liggéey ñun day nekk équipe. Donc ba suñ koy jox askan wi, foog ñu déglu ko dégluwaat, parce que askan wi ñoom ñoo tax ñuy sonn. Donc loolu tax sooy xool ba ci suñuy biir message, mu que ça soit muy man wala muy moom, danaan musique de concurrence. Donc parce que musique li mu lal dafa bëri. Musique ci xol lay jógee dem ci biir xol. Moo tax morceau bi ñu liggéey ko liggéey bu am solo. Ma ci rendre hommage tamit, di ci delloo njukkal koo xam ne nekk sama rakk la, sama xarit, muy Maam Ndiaye Savon. Loolu nag rakk la, pas nekkul diggante géwél ak géer, mais diggante nit ak nit la. Zeyna xam na li may wax, parce que barki dem bi ñu dajee Paris, vraiment daf ma jël rek def ma papa. Donc mu nekk loo xam ne yëg moom yëg ku la yëg rek yëg yëg a koy fay. Ah, donc moo tax vraiment may profité morceau bi di ko jox askan wi nag, du pour Bakane ak Pape Diouf kese. Donc mais dañ koo jël pour jox ko askan wi, parce que loolu mooy sunu métier. Di ñaan Yàlla nag suba la war a génn, bu neexee Yàlla, ci samedi bi à partir de 17 heures. Nu mu ñëwee nag, yéen ñi nga xam ne yéenay melomaan yi, dañ leen di bàyyi, mën na neex ci ñun, mais nag ñun dañ leen di bàyyi yéen ngeen consommer ko, voilà.
Alors grand Pape, ñu ngi lay nuyu yow it, nga def ak duo moom tey ji presse bi ñëw, yan kàddu nga am envie njëkk a yëkkati?
Waaw, merci jeune frère. Donc maa ngi leen di nuyu, la presse en ligne, ñi fi nekk ñëpp maa ngi leen di nuyu. Am mbégte lool vraiment tey jàkkaarloo ak yéen. Ñi ngi sant Yàlla nag, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant sunuy waajur, di baalu àq ñëpp ci bés bu tedd bi ñu jógee, di ñaan Yàlla Sénégal jàmm sax fi quoi. Ah, donc tey ñu kontaan nag vraiment daje fii ci studio Subatel. May nuyu sama rak Maxtaar, ah, rakk ju neex rakko vraiment, nga xam ne moom du nelaw, du yendal, du fanaanal. Moom suñu mbégte rek la bëgg quoi, mbégte magam ñi rek quoi. Ah, maa ngi koy nuyu bu baax. Bakane nag wax na ko, Bakane ak man c'est une longue histoire. Waaw, Bakane mooy man, man maay Bakane. Loolu ça veut tout dire, jaratul ñu koy wax, ndax àdduna bi sax ñoo koy wax. Fu ma gisee gisuñu ko dañ naan an sa waay, fu ñu ko gisee gisuñu ma dañ naan an sa waay. Donc loolu c'est une longue histoire. Donc projet yi du ñaar, benn la. Donc lu ñu sentiroon la rek quoi. Ànd bi dëgg la te dafa yàgg, te bi mu amee ba tey dara ñaawul. Donc loolu aussi léeg-léeg exemple lay doon fi réew mi toll.
Xam ne ànd xaalis du ko lal, ànd tur du ko lal, ànd mën-mën du ko lal, ànd valeur moo koy lal. Ku nekk gëm sa bopp, def ko ci sa xol. Donc Sidaat mi toog nii xam na ci dara, ndax on a de belles souvenirs. Moom mu fekk lépp aussi. Donc loolu moo waral bi mu ñoree rek, du sax lu ñu programmé, ah, dañu sentir ne mi ngi def dara, man ma sentir ko, ma ñëw participer comme ñëpp. Voilà, donc loolu nag mooy génn suba. Ñaan gars yi déglu ko ba pare aussi consommer ko. Ñaan Yàlla nag jëre ah fa nga daan jaar, affaire yi jaaraat fa, mu génn dugg ci xolu doomu aadama yépp.
Way Ah way, amin waay, amin waay, amin waay.
Tu le mérites, da nga modeste rek, mais tu le mérites. Liggéey nga ko ci sa talent, liggéey nga ko ci sa expérience, liggéey nga ko aussi ci sa famille. Ndax bu ñu nee diw baax na, ñu ne mbokk yi ñoo ko wax. Say waajur gërëm nañ la, say mag gërëm nañu la, say mbokk, sa soxna, sa njaboot gërëm nañ la. Lekkoo dara bàyyi kenn. Ba pare nag nga généreux, xam le sens du partage. Sa xam-xam yaa ngi koy partager, yaa ngi nemmeeku say nit, sa nawle yi nga bokkal sabar yi. Léeg-léeg sax dañuy jouer soirée, nga woo say xaritu percussionniste ne leen ñëw leen ñu dem. Bu ko defee bu ñëwee ma leen gars yi fii équipe nationale la, amul benn musicien bu fixe Génération Consciente, garabu Baye Fall ku ñëw participer. Donc loolu nag c'est très important. Yow liggéey nga, tu as marqué ton empreinte, ndax 30 ans de carrière amatoo dara looy prouver. Bu naan liggéey non, da nga liggéey, suivre nga sa ay mag ci métier bi, parce que yaa ngi ci tey nga gën a am constance, tey nga gën a perfect. Donc vraiment go ahead, yal na Yàlla barkeel projet bi.
Amin,
Fi yëpp daan jaar mu neex, ah, na fa yi jaar.
amin, amin, allahumma amin.
Ndax ki nga xam ne am na sens su partage, mënoon nga ñëw di def say album yow kese nga koy def single, ya mën nga ko woy taasu ko tëgg ko, mais album yi ngay def yëpp da ngay gis léeg-léeg sax ñoo xam ne kenn xamu leen, nga gis ne ko am nañu talent, nga jël leen ne leen booy ñëw leen dugg ci lii, mu leer la ne ñu ñi morceau bi ñu dugg du morceau bu ndaw, morceau bu mag la, nga may leen crédit. Defal nga ko artistes yu bari, muy góor di jigéen. Xam nga baakan daal yow, macha allah daal. Waaw, franchement gars yi, waaw, loolu rek laa amoon lu ma ci wax nag.
Waaw. Lan mooy doon promotion bi? Clip la après wala spectacle moo ciy topp?
Ah mais bien sûr clip après nag mu am benn guddi goo xam ne moom laay jëkk a lancé, sargal guddi Maam Ndiaye Savon la tudd.
Macha allah, macha allah,
Loolu concept la, maanaam àjjuma tey bii bu delsee bi ci topp ñu nga jëm, ñu ngi koy defee ca Baaramondi, guddi Maam Ndiaye Savon lay la concept bi di tudd, parce que sama seex bi dafa am benn concept boo xam ne sori woon na,
ndeysaan, macha allah, macha allah.
Waaw.
wër na àdduna, mu tudd Grand Bégué.
Waaw.
Grand Bégué def nañ ko fu ne ci àdduna bi, te fu mu ko def fu ne rek, parce que esprit bi ñu am mooy li muy wax rek. Sooy xool tey Sénégal ni mu tëddee ak ni Sénégal mel, moo lay wane ne que yaatu rek am solo. Lépp lu mu wax ci moom, ci man mii, mu ngi ci moom, parce que noonu lay doxee, noonu lañ àndee. Ah barki Mohammed, noonu lañ àndee, noonu la ñuy dundee. Sooy xool ba ci Matar mii sunu rak, tey jii esprit bi nii la war a nekk. Esprit bi mooy diw jógee fee studio bee, kee jógee fee, kee jógee fii, sunu kër la, comme ni ko Pape waxee. Matar sama rakk la, mu nekk rakk joo xam ne moom it rakk ju yàgg la, rakk ju yàgg, rakk ju ma bëgg vraiment, rakk joo xam ne que tey jii li ma naan képp koo xam ne que jaar naa ak moom ci musique aussi, moom rëccuwuma ko vraiment. Ni nga xam Matar su ma meree sax mu avolé. Waaw, Matar su ma meree day avolé, parce que daf may jox cër bi ba nga xam ne que man dama am ñenn ñoo xam ne que sumay rakk lañ, am ñenn ñoo xam ne sumay xarit lañ. Moo tax su ma joué wul sax je sors pas. Waaw, man suñu joué wul je sors pas, du ma génn, parce que musique dafa war a boole, musique warul tàqalewoo, musique dafa war a boole, dañoo war a bokk ndey ak baay. Parce que da ngay gis kenn ku ci nekk suy yëngu. Am na suñu benn, maa ngi koy fàttaliku Sidaat, ñu ngi ci doon waxtaan, suñu benn grand bégué bu Pape doon def grand théâtre. Mais keroog ay fansam Ñu ci bari dañ ko mere parce que da ngay gis plus de 15 rakam ñëw nañ taxaw ci digg scène bi, ku ci nekk mu lay jox nga jël sa temps. Ñu ne ko pourquoi lii? Mu ne leen c'est parce que man jaaroon naa ci lii, ñuy somay rakk lañ, dama leen war a gunge teete leen, mais temps bi ñuy jël nekk ci kaw scène bi jël fi seen wërsëg du ma wàññi dara. Loolu mooy musique. Musique partagée la. Et presse bi yëpp dinañ ci jot tey incha allah, ndax presse bi yéen mention spéciale. Sidaat xam na li may wax ndax dama gëm loolu, man damay nekk fu sori di liggéey mi ma koy woo ne ko booy lan nga xalaat ci li may liggéey ak sunu frère may koy nuyuwaale Ibou Ndour bi ñuy def rakkaaju. Sidaat dafa dugg si rek mais booy est-ce que duñu yokk lii, parce que musique noonu la demee. Entrée rakkaaju liñ ci tëgg liñ ci créé, mais Alaaji Papa Doudou Ndiaye Rose moo ko tëgg te ñu bari xamuñu loolu. Donc da ngay gis ne que dama ànd ak moom Japon, mais bi mu jékkee-jékki ne kii kii rab kii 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 ta ta rab kii kii te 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 loolu su ko defoon japonais yi da ngay yéemu ci Yàlla. Donc kon man pour man li am solo ba am solo mooy damay jàng ci Coombaay, damay jàng ci Mbay Jeey Fay, damay jàng ci Bada, damay jàng ci Abdourahim Ngom, damay jàng ci Alsane Diogo, parce que ñooñu Aziz Seck bu super jamono, ñooñu ñooy sunu xalifa. Léeg-léeg ma tëgg loo xam ne sax lu ci ëpp dama koy jëlee ñoom ci seeni galañ rax ci sama xam-xam. Moo tax mag ñi dañoo jara bàyyi xel. Mais nag gars yi, ah sama doomu ndey woy na de. Waaw, woy na jërë jërë yi de, woyati na sax laay wax. Waaw, woyati na nag laay wax, parce que moom lépp lu muy def rek xol la koy defee. Man it lépp lu ma koy tëggal rek xol laa koy tëggee. Donc moo tax lépp lu ñu àndandoor def rek sunu borom mën na cee teg loxo. Donc di wax sama mbokk gambien yi nag yi nekk ci diaspora bi ak Gambeeg li ko wër, nañ pare ndax bu neexee Yàlla Bakane mosul def anniversaire am Gambie. Waaw, mais ñu ngi koy waajal nag. Waaw, boo am solo mu nekk guddi goo xam ne dina nekk guddi gu doy waar, dinañ ci ñëw ak yéen nag suñ jàppee date bi incha allah.
Macha allah. Grand Sidaat, yow tamit maestro nga ci musique bi. Boo ci def ci duo bi nga xam ni yàgg nga gis duo yu bëree bëri ci milieu bi, donc yow tey ban lecture nga am ci duo bi ni grand?
D'abord gars yi maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, je salue jaajëfatee. Kon maa ngi téye micro yi fu mu toll nii, ah yow jox ngeen ma sa donc je salue toute la presse. Donc gars yi maa ngi leen di nuyu d'abord, di leen gërëm, di sargal toute la presse et puis merci pour la réponse parce que c'est l'union qui fait la force. Lii rek mooy dëgg, mooy nu bañ a xeeb kenn, nu jàppante ñun ñëpp, nu xam ne que suñu Sénégal bi, rawatina nag cette nouvelle génération, ñun noo ko mën a tenir en main, ñun noo ko mën a innover, ñun noo ko mën a doxal, ñun noo mën a yéegal niveau yi. Donc réponse bi ngeen def nii, ñëw fii ci biir Subatel Musique, dama naan dama gën a kontaan, li ma gën a kontaan loo dama naan Jiri Jiri en complicité de Subatel, c'est exceptionnel. Deux labels yoo xamante ni tey dañu def daj bu toll nii, ñaari ndaanaan yii, ndax ku ne Pape Diouf ne Bakane, mi ngi mel ni nga ni Youssou Ndour ak Thione Seck, mi ngi mel ni nga ni Youssou Ndour ak Baaba Maal, mi ngi mel ni nga ni Baaba Maal ni Ismaël Lo, parce que c'est une très longue histoire. Man nag Yàlla dogal na ñaari jëmm yi dama leen côtoyer, dañu yàgg ànd, je peux dire que c'est des vingtaines d'années. Te it ku ci nekk ma fekkee sa carrière, xam nga débutant dafa yàgg am ci musique. Ñaar ñii noonu noonu àndee, ma nekk un débutant ci li may liggéey, ñoom it la même chose. Donc muy ñu jaar def carrière bu am solo, mais def ci jom, fulla, fayda, rigueur, détermination et le professionnalisme. Ñii dañu nekk ay xale yi ndaw, mais teel a am jom, teel a am fulla, teel a am fayda, mais teel a wane seen bopp ci musique sénégalaise. Ndax lenn rek moo am ci mbir mi: liggéey, ñàkk jëriñu. Te bu nu ñëwee danoo comprendre, ndax dañ fi ñëw fekk fi seeni morom yi bàyyi.
Seeni moroom yi nijaay. Mais mën naa wax ni ñii noo nekkoon xale yi nga xamante ni noo daan gunge seeni baay. Su ma ko waxee dama ciy jiir sa Youssou Ndour. Ku ne Pape Diouf ne Youssou Ndour, ku ne Pape Diouf ne Bakane Seck ne Youssou Ndour. Il a fait énormément de featuring Bakane Seck. Il l'a fait avec Youssou Ndour. Et c'est le percussionniste de Baaba Maal depuis des années et des années, qui il a fait le tour du monde à maintes reprises avec Baaba Maal. Il a même chanté, il a même fait un comment je peux dire, il a même fait une chanson avec Carlos Santana. Il n'est pas n'importe qui. Muy jiri jiri gëm cosaan ak aada di doomi Kaolack. Dama naan waa Kaolack fier leen ci seen doom ji, ndax moom de jógewul Kaolack doon yaafu ñëw Ndakaaru di wane li nga xamante ni mooy luñ dul ànd ci moom wala luñ koy critiquer. Déedéet, ku am yar, ku am teggin, ku bëgg njaboot, ku fonk soxnaam, ku fonk ay doomam, mais ku fonk ay relation am ak ay xaritam. Bakane, même si il est en Chine, il m'appelle. Mi ngi nii toog, dama ko waxal jamais lu ma gëmul. Quand il tourne sur le plan international, yàggul, il y a pas même pas un mois, il était en tournée, une tournée exceptionnelle. Mais tout le temps il m'appelle sur le WhatsApp, on discute. Quand il joue, quand il termine, il me dit: boy, on a fini, ni ngi dem ci beneen dëkk bi, naa la envoyé élément nga xool. On a l'habitude de partager. Kii aussi tamit noonu laa mel ak moom, Pape Diouf jëmm ji, parce que dañoo yàgg tamit. Kii dafa nekk artiste boo xamante ni bu exceptionnel, mu nekk xale bu ndaw di jël ay responsabilités. Xam nga fan nañ ko tàmbalee? Xam nga fan nañ ko tàmbalee? Est-ce que xam ngeen fan nañ ko tàmbalee? Usine ñaari tali ak ginnaaw raay.
Ndeysaan, dëgg.
Usine ñaari tali ak ginnaaw raay. Waaye la banlieue moo tëj lépp, ndax c'est une longue histoire.
Yes.
Su ma naree wax ci moom fii ba suba du ma fi jóg.
Dëgg la.
Mais xam leen ni ñaari ndaanaan yi li nu def dafa jaadu. Et puis c'est ça qui fait évoluer aussi la musique sénégalaise. Nous tous on est jeunes. Ñun noo mën a mayante xaalis ci suñu biir, ñun noo mën a jàppalante ci suñu biir. Mi ngi mel ni comme làmb ji rek, nooy mayante xaalis ci seen biir. C'est la même chose avec la musique sénégalaise. Ay featuring dañ ko soxla, ay featuring dafa war a gën a yaatu, ay featuring dafa war a gën a ubbeeku. Tey lii mën na dem ba nekk disque d'or, mais boobu xam nga lan moo koy indi? Union, mbooloo mooy doole. Am un cœur ouvert boo xamante ni ñëppay xaj ci sa liggéey, ku ñëw bokk. Noonu la ñuy mayante chance. Moi je tenais à vous féliciter parce que ñëw naa, Bakane woo na ma, ma ñëw studio, on a écouté lu bees a bees. Ba ma ko dégloo dama daanu, parce que man musique comme li may wax, kenn du ñoom xam nañ ma, ñoom dañuy def
Te da ngaa métti.
Rab la, rab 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 la, rab rab.
dara, ñoom mag ñi du caméra yooyu nu tiim. Dafa am yoo xamante ni que mun nu ko wax fii, mais mag ñi
Jinne la. Ndeysaan. Ah oui, c'est vrai.
mag ñi au fait Yàlla moo nu boole. Et puis ñuy ànd ci ànd bu sincère,
Wallaay, sincère, ànd bu neex aussi.
ànd bu neex.
Ah oui, ku gis
Neex way famille.
Bu nu kontaanee dañuy waxante suñu biir.
sa morom da ngay kontaan. Ndeysaan. Oui.
Su ma ko meree wala mu mere ma, suñu merentee dañuy waxante dëgg.
Ah oui,
Ba pare di ànd, di ànd, ah, dañuy waxante dëgg.
nice. Dëgg
Dañ may woo jox ma conseil, ma woo leen jox leen conseil.
la.
Bakane mi, Pape Diouf, la même chose.
Oui.
On se donne des conseils entre nous pour wane ni àdduna bu nu diis.
Bien sûr.
Dëgg la.
Et l'erreur est humaine. Na ni nangu di waxtaanante ci suñu biir.
Dëgg la.
Li gën a yokk ànd bu rafet ba ci sëy, c'est la communication.
Ndeysaan. Yes.
La communication, c'est la base, il faut jamais oublier ça. Na ñuy gën di communiquer, di gën di waxtaan, parce que loolu ça permet xol yi day gën a neex, day tax nu gën a juboo, day tax nu gën a ànd, day tax suñu ànd gën a ritax, dafay tax aussi wax fa dëgg Yàlla solidarité entre nous jeunes Dañ ciy gën a yokk suñu doole.
Ndeysaan.
Lu bees a bees nag dina toj réew mi bu soobee Yàlla, parce que j'ai entendu la composition, du ay faux. Tey xam nga beat bi daf ma daaneel. Yow xam nga li ma la wax, beat bi daf ma daaneel. Dañu toog, man la kan moo arrangé lii?
Ma ne la daa jógee entraînement géej.
Man la boy dof, lii la lii ku arrangé lii?
Jàlla bu weex la sol.
Mel ni njulli ah.
Daa jógee géej, géej la jógee.
Ah buli mel ni njulli.
Noo xam nga su jógee géej moom, su entraîné dafa am solo si daal.
Day tooñ rek.
Oui.
Musique li ñu doon wax la léegi rek.
Ndeysaan.
Gis nga musique, soo firee, su la Yàlla dimbalee nga am expérience pour nga defar it dafa yomb. Waaw, donc vraiment bi mu ñëwee daf ne gars yi: est-ce que doo leen ma téyel moom Pape dem entraînement, ñu toog vraiment mu ne c'est un morceau boo xam ne gars yi déglu leen ma rek. Waaw, même man sooy xool Sidaat ci percussion, su ma bëggee def yëfu caay-caay pour nit relever ko, di nga wax lu set ci percussion. Mais même sooy xool morceau bi, bàkk bi ma ci tëgg ci début bi, moom mi moo ko créé. Wallahi azim, moo ñëw rek ne ma: booy, da nga naan wuraki daki daki da wuraki daki wuraki daki daki da wuraki daki da wuraki da tambata wuraki caw. Mais xam nga loolu, mais loolu sama mbokku géwél yi, fecckat yi dinañ xam ne ko loolu ku dégg rek ko man. Moo tax gis nga lépp looy foyee rek dafa am sunu benn claviste ci Baaba Maal. Dama ne ko soo tëggee ileer, dama lay jox benn bac, soo ko tëggee léegi ma jox la 1 million.
Ileer.
Comme Kolda la jógee, comme Kolda la jógee, ma ne mu ne ma ah, ma ne ko billaay, ma ne ko da ngay tëgg taggi gi sa tambax netetu yanda cung na ber jaañ na caajaay, mu ne ah.
Loolu moom tëggaatu ko.
Donc vraiment gars yi ah.
Waaw.
Donc waaw, mu ngi noonu quoi ah.
Grand, waaw.
Waaw ah.
Grand, alors yow lan ngay tëjee?
No comment, gars yi wax nañ lépp.
Ndeysaan.
Gars yi daal wax nañ lépp. Ñaan Yàlla rek affaire bi génn.
Lu bees a bees.
Lu bees a bees, xam nga sénégalais yi enjoy ko. Sa waay tëgg na ko gars yi fecc.
Waay.
Mu toj dëkk bi.
Waaw, non, guddi Maam Ndiaye Savon bu leen ko fàtte.
Kañ la nga ni?
Vendredi bii ñu jublu, vendredi bii di ñëw. Bi ci tegu.
Kon di nga seeti maam après.
Saay wil abu
Ah non, loolu mënul ñàkk. Yéen maag yéenay ànd.
Ah mooy tamit dina am lépp ah.
Non, maag yéenay ànd su fi affaire bi génnee suba dimanche ah.
Jeex na. Jeex na, jeex na grand.
Mu ne tagg gi gën a xaw ma lan.
Tàgge gi gis, waaw.
Bu ileer bi wala bu bees bi?
Lan bu bees bi?
Taggi gi gis a dambax netetu yande cug na ber jaañ na caajaay.
Waaw.
Non mais loolu petit xam na ko, booy petit xam na ko, Kaolack la dëkk.
Nice boy, nice.
Jaajëf grand, kontaan nañ.
Jaajëf gars yi, jaajëf.
Merci, jaajëf, jaajëf.
Nice ay ay.
Gars yi, aja.